De 7 minutes. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. On espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. On est dimanche et comme tous les dimanches, on est là. Ñun waa équipe bu Gis Gis pour au moins ñu waxtaan entre Sénégalais. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen bëggee. Ceux qui sont malades, ñu ngi leen di ñaanal un prompt rétablissement. Ñi nekk ci prison yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax it, Yàlla dolli leen xolu muñ, ñu génn fa nu mu gën a gaawee. Bonsoir.
Waaw, bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Bien.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Serge, Sophie, Pros, et puis di nuyu Sénégal yëpp. Li may njëkk a wax mooy maa ngi massawu ñi nga xam ne moo jot a xew si dëkk bi 72 heures yi. Ñi gaañu, yal na leen Yàlla may tan. Ñi nga xam ne dañ fi jóge, yal na leen Yàlla xare àjjana. Et puis dama amoon benn message boo xam ne franchement ça me tient à cœur, parce que dafa am benn moment ñu amoon fi problème mu ndox. On a vu le chef de l'État solu en tenue commandant pour ne askanam dañu mar, daf leen di dimbali. Mais ndox boobu dañ ko soxla actuellement pour fay lakk bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Te ndox boobu, ki ko yor, racole bi, kenn rek ko yor, mooy c'est le chef de l'État. Te chef de l'État, dañ lay ñaan, son excellence, tu dois sortir pour parler au peuple sénégalais, parce que fi mu nekk nii, ñëpp a toog, ñëpp a jaaxle, personne n'est content. Donc bu fekkee dañu jël ay carte fal la démocratiquement, je crois il est temps nga génn wax ak askanu Sénégal bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf. Bonsoir Sophie.
Bonsoir.
Ça va?
Ça peut aller, xanaa xaw a grippe rek, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax. Toujours contente d'être avec vous ci plateau bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu mbokku téléspectateurs u Sen TV yëpp, particulièrement ma famille, les membres de l'association. Aujourd'hui, le 7 mars, je pense que daf ñuy fàttali Talaatay Ndeer. Donc dama ciy profiter di rendre hommage à toutes les femmes, ndax suba tamit mooy le 8 mars. Malheureusement tey ñun jigéen ñi, ni ñu nar a féetee 8 mars dina metti torop ci ñun. Daan nañu fekk ñuy def ñii ay sitting ak yeneen ak yeneen ngir suñuy droit. Aujourd'hui, je rejoins Benoît pour dire à ki nga xamante ni tey sénégalais yi dañ ko fal, mooy monsieur le président de la République Macky Sall, que mu xool li xew ci réew bi. Ñun xamuñu lii, Sénégal jàmm rek la ñu xam, te bu réew tàkkee, kenn rek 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 moo ko mën a fay, mooy ki nga xamante ni moom la ñu jiital. Voilà, advienne que pourra. Nañu bàyyi xel aujourd'hui ñun jeunesse bi, on n'a pas envie de laisser cette image là du Sénégal, ndax dañu war a jox suñu njaboot yi après flambeau bi, et c'est vraiment triste d'en arriver là. J'espère que vraiment di nga déglu suñu appel et que di nga génn apaiser li nga xam ne moom moo am ci réew mi. Bonsoir à tout le monde.
Ay ci kontaan nañ Sophie, merci beaucoup. Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Ça va?
Alhamdulillah.
Super.
Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ah, di leen wax ne mbégte la pour toujours pour ñu partager ko, n'est-ce pas? Di wax ne su ma amoon sañ-sañ sax, fi Benoît commencé rek fa laay commencé, ma nit def une minute de silence pour ñi nga xam ne effectivement Yàlla moom na leen ci événement yi, n'est-ce pas? Mais je crois que li ëpp solo mooy ñaan gi ak li nga xam ne moo ne ci xol yi, n'est-ce pas? Je l'ai dit la semaine dernière quand je disais que j'avais le cœur meurtri, n'est-ce pas? À plus forte raison tey jii nga xam ne effectivement ñi ngi dénombrer beaucoup de morts. Di ñaan Yàlla effectivement mu xale ren àjjana, comme ni ko benn waxee, ñi ci nga xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu, Yàlla defal leen tawféex, assister leen, n'est-ce pas, ba ñëpp effectivement dellu ci seen ay activités, n'est-ce pas? Di santaat Yàlla bu baax, comme ni ma ko waxee, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam la.
Merci beaucoup Dieye Massamba. Bonsoir Serge.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Bon, ça va, sénégalaisement ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Cheikh Mountakha Yàlla na fi yàgg ànd ak wér ak mboolem xalif généraux, et di rejoindre ñi nga xamante ni jot nañoo wax ñëpp li ñu wax, di ñaan réew mi jàmm am fi, dal am fi incha Allah, di ñaan surtout ki nga xamante ni ni ko ñi fi jaar waxee, nga xam ne moom la ñu jiital, mu woote dal, parce que coow li su bëree tamit, su demee ba métti, moom képp moo mën a soppi mbir yi. Te gannaaw déglu nañ fi ay kilifa yu bëri, di ñaan moom it mu yëkkati kàddoom ngir woote dal, waaye woote dal tamit teg ay mesures yoo xamante ni dana tax dal googu mën a matérialiser wu. Di jaale bu baax ñi nga xamante ni seeni mbokk ñàkk nañ ci seeni bakken.
Di ñaan ñi nga xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu ñu jóg ak jàmm, incha Allah.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin Cheikh ay ci kontaan nañu bu baax a baax a baax ci kàddu yi ngeen fi yëkkati, ndax Sénégal benn bopp la, on a l'habitude de le dire, kenn mënu koo xar ñaar, mais ñun ñooy Sénégal, donc il faut que ñu jàpp si. Ñu ngi masawu, comme l'a dit tout le monde, ñëpp ñi nga xam ne dañ cee perdre ay seen i bakkan, ñu ngi masawu seen famille, ñëpp ñi nga xam ne dañ ci am ay blessures aussi, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ci perdre ay biens aussi, parce que y en a ñoo xam ne ay Sénégalais lañu, dañu am seen ay biens, ci lañ doon liggéey, ci lañu yaakaaroon. Yàlla moom moo dogal seen i ay biens ci lii la demee aussi. Yàlla na Yàlla def ñu am lu weesu seen njort, lu gën ci ñoom. Dinañ waxtaan tout à l'heure par rapport ak tout ce qui se passe, mais en attendant dañuy nuyu Père Mbaye Ngoné. Papa, ñu ngi lay ziar, di la bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf Sophia Diatta.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, nekkuma ci jàmm de jamono ji nu toll.
Kenn nekkul ci jàmm, Mbaye.
Ah, man de sama bopp laa xam.
Dëgg la.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, mbokki Sénégal yi, di nuyu téléspectateurs yu Sen TV, di nuyu jëmm yooyu nga xam ne ku ci nekk yaag may woo diirub ba nu tëjee télé bi ak léegi, ndax dina am wala du am. May leen, ah, man de eggaguma ci bis ba, waaye xanaa yaakaar naa suñ ko tëjoon 5 fan, su ma demee ba toll ci ne gis-gis jot na, dinañ ma ko ubbil, ma def gis-gis, nu soog koo tëjaat, ndax ce n'est pour Bougane, ni pour le président Macky Sall, ni pour personne, mais c'est pour tout un monde entier. Gis-gis, Bougane ko xalaat de, moo ko créé ba mu egsi fii, ba xelum boppam la, waaye fi mu ne moomatu ko, addunaa ko bokk, ñemeetu ko arrêté, sañatu ko. Moom gis-gis fi mu toll la mu ca doon séentu dafa kawe njortam, fi mu ne ñëpp di ko xaar. Kon defe naa lu xaj bet met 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 war caa bàyyi ceen ga ca baat ba. Su nu nee Babacar Diagne Caaroy Géej moom moo ko tëj, su nu demee ba toll nag ci peer war a def gis-gis, xanaa su ñëwee dinañ ko ubbil mu taxaw waxtaan ak askan wi. Ginnaaw peer du waxub safaan, du def ab safaan, du jote ak doomu aadama, dinañ ko ubbil mu def gis-gis, daal di wàññeeku ñëw toogaat.
D'accord, mais ubbi nañ ko de toute façon.
Jàmm rek laay ñaan. Dafa am looy wax.
Waaw, ma ni ubbi nañ ko en attendant.
Ba continuer.
Dañ ciy profité gërëm suñu ami internautes yi nga xam ne ci 3 fan yi ñoom ñëpp dem nañ suivre suñu plateforme yi, Sen TV l'officiel sur YouTube ak sur Facebook, parce que yombul nga jënd sa connexion di seetaan ay émission yoo xam ne ça dure plus d'une heure. Donc merci beaucoup ci yëg-yëg bi ñu am ci télé bii di Sen TV, muy télé askan wi. Papa, ñu bàyyi la nga yeggale.
Non, kii daanaka jaratu ko, nanu attaqué thème bi rek. Ndax waaw, nanu attaqué thème bi.
D'accord.
Jaratu ko ndax dama doon wax te eggul.
D'accord, ba mën naa la nga yeggale, papa. Instant yi xol yi benn neexu ci de, man tey moom nax neexal bi nii nii. Day metti de, papa.
Ah, man de.
Benn xel neexul, benn xol neexul. Dama lay wax rek.
Man de Sophie nag sa baay.
Ma bàyyi la nga yeggale rek, papa, moo gën.
Man de Sophie sa baay.
Man ay moom bëgguma ko, bëgguma.
Billaay, barke borom
Waaw, léegi yeggale rek, papa, maa la dagg, maa ngi jéggalu, yeggaleel.
Waaw, non, dama koy bàyyi mu kon ni xamal ko rek ne ko dem ngénte ak demub dëj laa yemale.
Dëgg la, papa.
Xamal ko ne magum waxoon naa ko laa, waaye duma magum foogoon naa ko. Xamal ko non, Bakary Banora aw ma jotu toog di wax fii di dellu ca la ma waxoon. Oto boo gis day am rétroviseur. Bakary Banora, la ma jot a weesu lépp ca la ma daan wax, indiwaat ko mu toog, àddina dégg ko. Ca kanam ca biir préparé ko. Ndax lu ca nekk ba ma waxee lanu ma tontu bon waa am na lu ma tontu. Eh, tiit lan? Waaye looy tiit? Indiwaat ko, indiwaatal leneen loo xam ne su la neexee, maanaam fi mu ne sa jonge bopp ak sa xarañte bopp, yow mi nekk ci région bi, yow la àddina di seet.
Nee na mi ngi la ciy sëggal, mi ngi koy sëgg, seetal la ko.
Mun na maa bàyyi moo xam moom rek jaata.
Waaw, mais daf maa wax yow yaay li ma wax kay laa lay wax, papa.
Waaw, baax na, continuer. Waaw, continuer.
Les nerfs sont tendus.
Non mais
Baal di ma accuser. Quel nerf tendu?
Tiit moom jaru ko quoi, père.
Man xam nga.
Non, li nga waxoon mi ngi ñëw.
Kii dafa ne Man damaa.
Li nga waxoon mi ngi ñëw. Dangaa wax, ma wax, damaa wax.
Baax na.
Nga toxal samay wax, daal di koy wax.
Bu dee kaani gi siw ci réew mi dafa ñëw si plateau bi dana leer.
Négal rek. Bakary koy seet, ndaxte defe naa Bakary il n'est pas si nul que la ma weesu mu ëlbati ko taxaw bañ koo génnee.
Yow lan ngay wax nii? De quoi tu parles?
Yow nga ne les nerfs sont tendus, duma la tontu. Barke borom Tuubaa Duma la tontu.
Man les nerfs sont tendus, père. Les nerfs sont tendus.
Merci.
Waxal ñu avancé
Merci ma fille. Ah, aw ma lu may wax.
Waaw, kon doo joxe thème bi.
Dootuma wax, waruma wax. Damaa taxaw wax ouvertement la ma wax su ma xamoon, ndaxte ba may wax damaa junj rek, damaa cité
Même ci plateau
Lan nga cité?
des prototypes.
Prototype la.
Le prototype de Sëñ Touba Cheikh Ahmadoul Khadim sur terre, le prototype De Mame Seydi Hadj Malick Sy sur terre, ñoom laa interpellé, yuuxu daal ne tiit naa de, daay gaa ngi jëm ci jëmb bi, nga taxaw ne looy tiit? Waxoo loolu yow.
Looy tiit? Gëmal Yàlla, looy tiit?
Gëm Yàlla ba ci lii am neex na ma.
Neexul kenn. Neexul kenn.
Loolu tiitalu la? Lii am tiitalu la?
Ma ne ñun nañu jël yëpp.
Dama lay laaj, lii am tiital na la wala ñi ngi ubbi téléphone Non, waxuma loolu.
yi? Li am nii si nit la. Waaw, tiitalu ma.
Tiitalu la.
Tiitalu ma.
Waaw, man tiit naa.
Waaw, tiital.
Waaw, ndax njaboot day tiit. Man damay foog, damay seetu lu bari, di gis lu baree baree bari. Dama ko wax. Am réew kenn daawu ko wutee nii, am réew kenn daawu ko yoree nii. Déglu bu baax li ma la wax de. Kenn daawu ko wutee nii, kenn daawu ko yoree nii. Ak a baax kilifa. Nit da ngay am déet mu ne tekk, daal di taxaw dellu ginnaaw, ne ko bu mu am de. Day am, dama koy def bàyyi doon maa tooñ. Mu ne ko waaye soo fajee xamoo lu muy jur. Mu dellu ginnaaw. Kooku na ñuy wax wañaar sab loxo. Buur du ñëg, buur du ñëg, déedéet. Buur du bañ ko ko jam. Allah kulli haal doon koy jam. Waaye suñ la jamee Yàlla bu mu bënn. Nee nañu buur saa yu daanoo dag yaa. Waxuma ko de, Kajoor a ko wax. Ñu ne saa yu daanoo dag yaa. Waaw. Teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba dafa jël maam ci Yaasin xëcc ko ci wetam, def ko jàmboor. Te ab soño la, ma nga dëkk Bawol. Yaasin Jeng mooy ndeyam. Mu albatiku daal di jël Birima mam Maawa Ngoone Fall, yëkkati ko, daal di koy yóbbu ca Bawol, def ko calaw. Kii waroon na nekk fii ci Kajoor ndax ab géej la, kee di ab soño, mu renversé leen. Nu ne ko tax? Mu ne damay bañ nguur gi tojee sama loxo. Su ma leen bàyyee ci pays bi, nguur gi mën naa toj ci sama loxo, te kon su ëllëgee dinaa am woy wu rëy. Moo tax dund na ba dee, nguur gi tojewul ci loxoom. Xanaa bi nu demee ba Lat Sukaabe Fari Jigéen jote ak maam ci Yaasin Yaasin Jenn, te Birima Maawa Ngoone Fall mi bokk ak moom benn baay daw dugg ci, ba loolu indi xareb Njoob ba. Fu mu tegu, buur su daanoo dag yaa. Waaw, ñooy nekk ci noppam. Yàlla nan koy sol lu rafet. Yàlla nan koy xiirtal ci lu rafet. Yàlla nan koy jiñ ci lu rafet. Nit dina la woteel sax, sànnil la carte, taxawu la, nga dem ba falu nekk ci donkaase gi, mu iñaane la ko. Nit dina la gunge ba nga am teraanga, mu iñaane la ko. Kooku day am. Di nga gis koo xam ne ba dara amul, dara nekkul, dara doonul dara, day nekk sab xarit, ngay jóg ngeen di wutandoo, loo nekk mu nekk ca. Waaye soo demee ba sunu borom indi teraanga, indi sutura, xol ba siisu. Loolu daan nañ ko def ci nguur. Ñeente ngi nii nag, ñaar ñi ëpp nanoo génnee ci nguur, ñett ñi ëpp nanoo bàyyi ci nguur. Nguur yàpp ak naan folliku day bette, kooku ëpp naa dugal ci nguur. Yàgg naa koo wax. Sama bopp ma la gënal kat, dug bañ naa la, kooku ëpp naa fal ci nguur. Lu ma am def ci sama bopp, loo am ma bokk ko ak yow, su ay wa ñëwee ma daw balaa ak moom, kooku ëpp naa dugal ci nguur. Fu mu dee ma dee fa, kooku ëpp naa génnee ci nguur. Gënumaa gore kat, 1000 la ma dénk ren, balaa déwén dinaa ko ful def ko million. Kooku ëpp naa génnee ci nguur. Ah, duma ko seetaan ndax lii raam ci ñag bi la jëm, naa ko wax dëgg, lii nga màtt ba ko. Du dem de. Gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Kooku ëpp naa génnee ci nguur. Su amut lu mu la joxit, amul dara, mi ngi ci say nopp naan la dëggal fii say tànk. Buur su daanoo dag yaa.
D'accord, jërëjëf papa, kontaan nañ bu baax a baax ci introduction bi nga xam ne moom la ñu tegal Sophie.